Xoolal ma kii.
Lii lan la moom? Alors Vito, dañuy ñëw sunu ponk mujj, muy sortie bi nga xam ni Omar Sow, ex ministre conseil Macky Sall, def na ko. Moom nag nee na bokkul si ñuy ñaan nguur gi réussir. Maanaam moom lu muy daal di ñaan mooy nguur gi daal di échec, nu bloqué li nga xam ne nag mooy dëkk bi, ndax loolee mooy tax ñoom nu mën dikkaat si li nga xam ne nag moom mooy ci gouvernement bi. Moom nag ci ay kàddoom mi ngi ñuy xam ni bokkul si nit ñoo xam ne daanaka hypocrite la leen qualifié, maanaam di wax ni dañoo bëgg ñiy réussir te loolee nekkul si ñoom. En tout cas moom jàpp na ni carrément dafa bokk ci li nga xam nag moo di ci kujje gi. Donc suyam lenn la, mooy le régime en place daal di échec ci mission bi nga xam ni moom na leen daal di dénk, maanaam fii ak li nga xam ne nag moo di 2050, rawatina moo di seen référence. Moom daal bëggul Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye daal di réussir. Nan nga jàngatee gis-gis bi nga xam ne Omar Sow am na ko?
Omar Sow moom réussir na moom.
Ah, moo jar laaj.
12 ans, 12 ans de gouvernance. Macky Sall 2012 la falu, 2019 la nguur ga jeex. Du noonu, astaghfirullah, 2024 la nguur ga jeex. Macky Sall 2012, 2019, 2019, 2024. Omar Sow, dégg nga fi entreprise bu ngande bu ñu ne Omar Sow ko moom, te yow sa xarit la, yaa ko fi jël engagement moomoo sa kanam moo ne Omar Sow c'est son ami.
Dëgg la.
Léegi tu peux témoigner pour ton ami. Omar Sow am na entreprise bu mag ci réew mi bu ñu ne Omar Sow ko moom, am na ko. Omar Sow am na kër villa bu rafet boo xamante ne Almadi bu ñu ne moo ko moom. Gis nga fi benn société de transport boo xamante ne ay oto yu nga dafay daw boo xamante ne nañu.
Question yi yëpp man maa ko moom.
Yow yaa ko moom, bu la neexee.
Pour après parquet financier bu ma soxlaa nu jël si ma.
Waaw, xaw ma de, sa xarit la.
Génnal si li xarit taxul ma xamal ko yooyu yëpp.
Gis nga benn société bu ñu Xaaral rek Ma ñëw.
Xaw ma ci dara.
Société bu ñu tudd Sow Transport.
Xaw ma ko de.
Yow Omar Sow, gis nga seenu ay waa dëkkam di génn naan machine u dialyse bi Omar Sow a ko fi indi. Wala hôpital sàngam Omar Sow a ko tabax. Omar Sow ñu tabaxal salle de classe yii nii, wala école sàngam Omar Sow a ko tabax.
Xaw ma de.
Gis nga sax ay douche yu Omar Sow inauguré, yow ay douche toilette yu ñu ne Omar Sow a ko utilisé.
Xaw ma de.
Xaw ma moo ko tabaxal waa dëkkam ba inauguré ko. Waaye yow gis nga fi ay enveloppe bu tabaski yoo xamante ne Omar Sow nga koy joxe.
Côté boobu moom da ngay laaj waa Yëmbal.
Léegi yow gis nga fi soirée bu mag.
Laaj waa Yëmbal.
Dîner de gala bu mag bu ñu tuddee Omar Sow. Omar Sow mos na doon parrain d'honneur làmb.
Laajal waa Yëmbal.
Waaw, tontu leen ma, Omar Sow mos na doon parrain d'honneur làmb.
Waa Yëmbal, laaj ko.
Omar Sow mës na doon parrain d'honneur lenn, mës na doon invité d'honneur su ki invité d'honneur soirée bu am solo. Omar Sow mës nañ ko tuddee gàmmu. Omar Sow màggal yi da ngay gis Omar Sow ca tànt yo mag ya, cérémonie officielle lu màggal da ngay gis Omar Sow toog. Waaye cérémonie officielle lu gàmmu da ngay gis Omar Sow toog. Kooku Ngóor si Sow da nga koy gis ci lenn. Ngóor si Sow am na ay gétt en tant que pël, te pël ni ma bëggee nag, xanaa Omar Sow war na am usine soow. Omar Sow am na usine meew, am na meew bu ñuy publicité ci télé fii ñu ne Omar Sow ko moom. Waaye am na usine mbiskit. Waaye Omar Sow lu mu am léegi nag, nit ki la nga am rekk ngay duggee marché. Waaye ñi réussirul li dañ lay ñaanal pour nga bañ a réussir. Ñi réussir rek ay ñaanal nit ñi réussir nag. Nguur goo gis am ku ne ñii de dama leen di ñaanal ñu réussir, barke alxuraan xamal ne réussir na wala xolam réussir a ngi ci. Waaye ku réussirul, réussiroo soxor réussir nekk ci. Te ndax xam nga ne yow 12 ans boo ko defee ci nguur, nekk ci ministre conseiller 12 ans te réussiroo, xam nga ne yow du 12 ans d'opposant ngay réussir nag. Mënoo réussir ci 12 ans yii. 12 ans yee moom comme réussiroo, limaluñ la daray baax baax. Yow Omar Sow mos nga ko invité? Ban oto la indi woon? Range Rover la yor wala X6 wala lan? Ban xeetu oto la yor bu bakkane? Ndaam as ndaamaaram bakkane woon na ba muy ñëw, comme ndaamaaru Tahirou Sarr nu bakkanee, ndaamaaru tay ndaamaaru Omar Sow bakkanee ne noonu. Sa diggante ak yàlla, Bu dee Omar Sow kalandoo la fi indi.
Non, sérieux. Non, indiwul.
Alaaji nga koy si nga koy gis nga ndaamaaru Tahirou Sarr yi. Tahirou moom invité nañ ko, invité waat ko. Gis nga ay ndaamaaram. Omar ndaamaaram yi noonu la bakkanee. Waaw, Omar sañse na fi sañse bu rëy, mais réussirul, réussirul. Omar Sow leer na ko ne 12 ans, comme 12 ans de gouvernance nga def te réussiroo ci. 12 ans de gouvernance yow réussiroo ci, limaluñ la daray baax baax. Waaw, Omar Sow combat bu mag sax defu ko. Omar Sow fii la dem ci kii ba ñu dóor ko lacrymogène, Omar Sow di daw. Omar Sow fi xas o Cheikh Omar Anne. Léegi nag nit ki la nga am rek, xaw ma li bouteille ba def, lu nu ko olof di waxee. Waaw, lu bouteille def rek la saañ bay xeeñ. Omar Sow la mu def rek lay xeeñ moom. Waaw, moom Omar Sow bu ñëw taxaw fii ne ñaanal nit ñi ñu réussir, mu ba mu jommi ma di. Mu jommal ma. Ñi ma jommal nag moom mooy ñu def wax jooju débat. Ba di ko partager naan wax ju rëy. Wallaay du wax ju rëy ci moom. Na mu mel rek la wane. Na mu mel dong la wane. Xam nga ne ku réussirul ñun, xam nga barke lu leer laa la wax. Man de sama tànku tubéy laay xar, wala ma xar sama tànku caaya pour Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko réussir, parce que réussir a nekk sama xol man.
Wallaahi.
Du ma partisan. Parfois sax du ma sympathisant. Je suis juste un Sénégalais bu bëgg un avenir meilleur pour ce pays, bëgg un avenir meilleur, des lendemains meilleurs pour les futures générations qui vont venir. Xam ne sonn nañu ci 64 ans de sous-développement, 64 ans de pauvreté. Et on espère que 2024 sera, wala que 2024 est notre nouveau départ et le bon départ. Parce que kat réussir a nekk ci sama xol, te ñeneen ñi ñëw sóoraale naa leen. Li ma dund ci métit man en tant que Sénégalais lambda, bugguma sama doom dund ko, bugguma sama sët dund ko, bugguma kenn kuy ñëw dund ko. Mais nag man réussir moo ne ci sama xol bi, réussir a nekk ci sama xel. Tekki for life ni mu koy waxee chaque jour, su ma yeewoo ci li may jëmale kanam, li may may xaalis laay ne. Xooluma keneen li mu am. Li Omzo daa la waxoon jour bi, bul xool boolu jàmbur ba sa lekk sedd. Omar Sow ci boolu jàmbur la nekk di xool te lekkam nar na sedd, gën a sedd. Lekkam nar na congelé. Ah, moom réussirul. Luy wax ji bu mu métti kenn. Wax ji Sénégal, ku mu ci métti rek moom mooy peut-être da nga xër, wala da nga bëgg kii, wala da nga nàngam. Bu nekkoon ku réussir, bu nekkoon Pierre Goudiaby Atepa moo wax ne bëgguma ñuy réussir, mu métti ñu. Bu nekkoon Youssou Ndour a wax ñii bëgguma ñuy réussir, mu métti ñu, parce que ñooñu réussir nañ. Waaye kenn ku réussir booy ñaanal nguur gi ñu bañ a réussir tamit, yow li nga mel rek, ni nga mel nga bëgg ñëpp mel. Te ah, incha Allah kenn du mel ni nga mel nag Sow. Kenn du mel ni nga mel, dañuy réussir. Réussir moom dañu koy def. Waaw.
Très bien.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jox la dig daje kañ?
Xamaguma de, xamaguma, parce que maa ngi nii rek man ba bëgg naa dem Kaarang nag, incha Allah.
Kañ ngay dem Kaarang?
Peut-être demain.
Ñibbi si kañ?
On va essayer de voir.
On va essayer de voir.
Waaw, on va essayer de voir.
Au plus tard dimanche soir.
Waaw, peut-être.
Merci beaucoup.
Waaye yow Omar Sow, li ma ko wax nii mbaa réyul?
Xam naa ni daal.
Amul fenn fu procureur xaj.
Xam naa ni daal. Booy dem bu ma jël témoin de yaa si la yaa fekk loolu laay.
Amul fenn procureur xaj ci wax ji. Wëral leen ma seet bu dee.
En tout cas yaa ni amul usine meew.
Hein?
Amul usine soow.
Laajte la, c'est une question.
Amul usine biscuit.
C'est une question.
Yaa ni indiwul oto. Ndaamaar la fi indi, yaa ko wax. Du yaa ni ay ndaamaar la fi indi. Loolu say kàddu la.
Ah, ma ne la ay ndaamaaru Omar Sow, est-ce que bakkane na?
Waaw.
Comme ni yu Tahirou Sarr bakkane.
Déedéet, da nga ni bakkanewul, da ngaa confirmer.
Bakkane bu dee dama ne la bu dee kalandoo la fi indi nga koy tuumaal, yow mii la procureur xaj fenn ci yow. Sama wax ji moom procureur xaju ci fenn, fenn la ci procureur xaju. Ayca.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito.
Ma lay jaajëfal di souhaiter à tout le monde un bon week-end. Waaw, nekk leen ci jàmm, foo leen, kaf leen, ree leen. Waaw, yàlla na Yàlla.